Barki démb ndeysaan maa ngi nettali gaa yi nag xissa boo xam ne neexul nettali de. Am benn waay ci benn kër ci këru diine yi, boroom xam-xam la fa. Bu ñuy laaj seen question yi, bokk na ci ñi koy tontu. Ñu wax mu ne ma: yéen lan moo tax ngeen bañ mag ñi? Ma ne ko mag ñan? Mu tuddal ma moom fa mu bokk. Ma ne ko ah, bu dee danga may laaj te bëgg a xam te Yàlla tax, sama xol bi Yàllaa ko moom, mais bañ moom amu ci. Leen de xam naa ne moom duma ko nangu. Ku def lu diine ji nanguwut moom mënuma laa teg fi may teg ñeneen ñi. Mu ne ma yow nit ki jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko nangam nangam. Ma dugg foo xam ni daa coupé saaga ma. Fan yi yéen a gis Lat Sukaabe Ngoone Jéey, yéen a ngi koy dégg, gaa yi di ko challenge. Lu ñuy wax, Lat Sukaabe takk na jigéen, jigéenam rakkam seet si ko, mu boole leen dëkkoo. Mu takk jigéen, rakkam seet si ko, mu boole leen dëkkoo. Gaa yépp di ko challenge. Ma ne da ngeen a ragal, da ngeen a ragal de. Ah waaw, ñeme leen rek. Lat Sukaabe amul bàjjen, amul maam. Ci kilifa yi fii am na ku ko def, te ña koy challenge foofu lañ bokk. Dem leen ngeen gëstu, ngeen xool. Am na fi ñu takk mag ak rakk, mag ak rakk, te yow yaa ngi fa nekk nga ni da ngay fatwa ci di.
Ñaareel bi, bu ngeen déggee kàddu yi, boroom nag ku ñu bari xam la ci wax yoo xam ne léeg-léeg day xaw a wuuteeg la am. Kim wax ne moo ko woog lim ko wax, ah, xëy na ku ko bëgg gëm gëm ko, waaye ku ko weddi it kenn du la laaj lu tax de, ndax lu mel ni dafay jiitu woon. Kii mas na fee wax ne dafa am ku ko woo, booba sax daa mel ne xutba la, daa am kilifa gu mag a mag gu ko woo ne ko nangam, ma ne ko nangam, nettali wax ju gudd te yaatu. Bam noppee wax ja génn, ndeke mbokk ma ko woon da doon enregistré wax ja, daldi teg lam doon wax ak moom minal alifi ilal yaa. Kàddu yi mel ni penkook sowu, safaanoo wuute lool ak lam doon nettali. Muy lu jéggi dayo nag, ndax jullit daana sàggana sàggan ba, waaye bu demee ci néegu bi Yàlla nag am beneen yëg-yëg, di góorgóorlu ba muy génn jàkk ja, am maa toog ci biir néegu Yàlla, rawat na taxaw ci kaw minbar di ràbb di wax loo xam ne mi ngi noonu, lu jéggi dayoo ngi noonu. Kàddu gi rek boo ko dégloo, nee na ki ko woo daa coupé saaga ko. Bu ne woon daf maa saaga coupé sax, kum neex nga gëm ko, waaye daa coupé saaga ma. A indahu ilmul xaybi fa huwa yara, moom ndax daa xam kumpa ba ka wax ak moom téléphone ba coupé, day xam la muy wax ginnaawam wala lu xew. Te lii nag mbiram la. Barki démboo am na waxam ju ma fi jot, muy wax ñu ko doon woo, xam xëy na ak ñoo xam ne dañ ko doon fooye, am ku ko yónnee Wave 1 franc. Mbokk yi, ndax application Wave mën naa yónnee 1 franc? Tontu li mooy déedéet, loolu mustaxil la. Waaye nag nit mooy toll foofu, tolluwaay la. Yonent bi jàngale woon na ko sallallahu alayhi wa sallam ba muy dénk xeet wi dëgg, nañuy dund ci dëgg, di def dëgg, di wax dëgg, meloo melokaanu dëgg. Alaykum bi sidq. Sidqu moo lay xëcc yow jullit yóbbu la ci birru, birru xëcc la yóbbu la aljanna. Te boo doonee ku dëggu, di nattale dëgg ci lépp looy wax ak looy def, di ko nattale ci mbir yépp, Yàlla dalay bind fa moom nga doon ab Siddiq, am martaba siddiqiya, muy wàccuwaay bu kawe. Ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqin. Ñoom ñoo topp ca yonentu Yàlla yi, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Safaan ba, yonentu wat ndikaloo xeet wi wax lu dul dëgg, feeñu nit ñi feeñu waay bu dul dëgg, meloo melokaan wu dul dëgg. Wa iyaakum wal kadib, ndax moom day xëcc jëmee ci fujur. Fujur mooy caay-caay gu ne ci biir nit ba mu borom mënatu koo nëbbu, faw day ball di génn.
Te loolu day yóbbu nit ki safara. Yemut ca, mu ne nit ki du dañ di wax lu dul dëgg, di def lu dul dëgg, di feeñ ci feeñukaay bu dul dëgg, ba Yàlla jéppi ko, bind ko fa moom mu doon ab kaddaab. Lum waxati rek kadib, lum defati kadib, lum feeñal kadib, lum nëbbu kadib. Looloo dal naafiq yi. Moo tax bañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka la Rasulullah, yow yaay ndawul Yàlla li amul benn ci sàkk, nashhadu innaka la Rasulullah. Alquran Yàlla addune wallahu ya'lamu innaka la rasulu, waaye wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibun. Innal munafiqina la kaadibun ngir lan? Muhammad ndawul Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag shahada gi ñu wax ne moom lañ ko seede, ñoom amuñ shahada gi. Buñ ko defoon di ay jullit duñ doon ay munafiquun. Waaye innal munafiqin la kaadibun ngir lan? Kutibu indallahi kaddaabin. Waaw, nit mooy suufee suufee ba toll foofu, bu dee kafak bu dee dëgg la, lu muy nettaleeg di rab lu muy wax rek, boo settantalee tuuti gis ñaari wax yuy mbëkkante, yuy wanante gannaaw, di weddante ci biir ay waxam, ci biir ay jëfam. Lii taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg ci kàddu yi mooy gaaral gi muy def. Nee na am na ci kilifa yi, kilifa yi diine yi, ku denc mag ak rakk. Waaw, loolu lan moo ci nekk? Ndax lislaam da ko xaraamal? Ab jullit kay dañ ko ci diineem dañ koy ayibal ci bu defee lu wuuteeg diine, lu lislaam tere. Lislaam daganal na nit ki takk ñaar ñu bokk ndey ak baay. Loolu xew ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari doomam yu bokk ndey ak baay, sayyidatuna Xadija di seen yaay, mu may leen ñoom ñaar ñëpp. Kenn ci tànnee fi ay saxaabaam, sayyidatuna Usmaan. Ban jullit moo xamut lii? Kon naka nga ayibalee jullit naan da ngeen a ragal? Am na ci kilifa yi ku takk ñaa mag ak rakk. Takk mag ak rakk kañ la xaraam? Sëñ bi dem leen ngeen jàngi alquran. Lim tere mooy wa an tajma'u, jam'u, boole diggante ñaari mbokk, boole ñaari soxna yoo xam ne bu kenn ci ñoom ñaar doon góor duñ mën a dencante. Loolu lu dul lañ ca seetee day xaraam. Te yow mënoo fee wax, mënoo fee saxal kenn ci kilifa yi diine yi ne daa jam'u baynal uxtayni. Loolu ku ko wax doon ab kaddaab, waxkatu lu dul dëgg. Wàccuwaay bu suufe boobu naafeq ya nekk, wàccuwaay bu suufe boobu yoontu wax ne bu nit ki taxoo wax lu dul dëgg foofu lañ koy bindi. Te loolu mooy wàccuwaayu Musaylimatul kaddaab ba mu doon aw santam. Maanaam fii ku fi wax ne kenn ci kilifa yi diine yi daa denc lu ëpp ñeenti soxna, wala daa boole soxna yu bokk ndey ak baay, boole leen yor ci benn jamono, benn yow kadalika yaa ngi xasf, yaa ngi tuumaal nit ci buntab ñaawteef woowu, tuuma joo xam ne lislaam dalaa caw, amel nga lislaam ay yar. Jullit yi nañ doon ay jullit, nekk ay nit, ragal Yàlla seen borom, bàyyi wax lu leen wóorut. Ñaawteef même bu la ko nit nettali woon ci koo xam ne bokku leen jamono ju ngeen di dund, mësoo koo gis, amoo benn sanat bu la jokkaleeg moom, ndax yow da ngaa am koo xam ne ku jub, ku dëggu, ku maandu, ku mën a jàpp ay wax, du ci gaaw a juum, moo la nettali, kooku jëlee ci ku mel ni moom, kooku jëlee ci ku mel ni moom, ba mu yegg ca ka ngay wax. Wala da ngaa jëlee ci koo xam ne nawoo ko ci genn anam, ku réer, ku sànku nga ko jàppee, amul ci xam-xam dara. Wala da ngaa jëlee ci saay-saay bu mel ni yow. La dafa bokk kat ci mbirum ñenn ñi, yuhibbuuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu. Loolu alquran la Yàlla wàccee ko suuratu Nuur. Dafa am ñoo xam ne seenu mbon, seenu caay-caay, seenu sori Yàlla yegg na ci jullit bu set la ñuy bañ a dégg, moom la ñuy bañ a gis. Jullit buñ xam, jullit buñ tudd seen pegg, rawat na muy kilifa, rawat na muy ku baax ku nit ñi bëgg, danañ siiwal aw ñaawteef ci moom. Loolu mbokk jullit da ko war a jombale boppam, bokk ci ñi nga xam ne. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, baax na, bismillah. Ndax ñooñ kat nga xam dañuy bëgg ay ñaawteef di siiw ci jullit ñi, alquran da leen a tëkkoo mbugal àddina ak àllaaxira.
Te ñaawteef yooyu ngeen di bëgg a siiwal ci nit ñu baax ñi di leen tax a bon de, du lu bees ak a yàgg. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, way jur way gëm Yàlla yooyu, ñu mel ni yéen tuumaal nañ ko ca jamonoom. Alquran setal ko, indi àtt yu dog ci képp kuy tuumaal jullit lépp lu jëm ci loolu. Loolu ci ngeen nekk ba léegi. Am na ñu leen gën a bon fuuf, ñu mel ni yéen ba yées leen, gën leen a sore ci yoon wi ngeen jaar. Lii ngeen di waxal kilifa yi la ñuy waxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko waxal lu bari ci ay saxaabaam. Moo tax toog fii naan kilifa sàngam dafa boole, dafa amoon lu ëpp ñeenti soxna. Bu dee am lu ëpp ñeenti soxna te boole woo leen mbokk, loolu dafa dagan. Jullit kenn du ko ayibal ci diineem ci lu Yàlla daganal. Waaye àlliwa ju gàtt ak ñàkk jàng képp moo leen jàpp. Gëstu ji leen taarix, fekk ci saxaaba yonent bi, fekk ci waa kër yonent bi, ñu denc lu mat 70 soxna. Ndax loolu ayib la? Ban boroom xam-xam, ban nit ku baax moo leen ci mas a ayibal? Jàngi leen taarix yi boroom xam-xami lislaam yi, saxaaba yonent bi, waa kër yonent bi. Yonent Yàlla Muhammad, mustashriqoon yi bëgg a yàq ak di jam lislaam, lan gan kàddu gu ñaaw lañ jëmal wut ci moom ci li ko Yàlla daganalal? Mais sëtam bim gënoon a bëgg gën a màgg ci waa këram, ay sëtam nga xam ne sama doom la ko doon wooye, bu daan wax ci moom doom la koy tuddee, Seydina Xasan Ibnu Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. Ndax jàngu leen taarix, mu denc ci soxna lu mat 70, lu ëpp 70. Dellu leen ci taarix lislaam yi jàngale ak dundam yépp. Kooku kan moo ko gën a màgg, bokk ci saxaaba yonent bi, bokk ci waa kër yonent bi, amoon wàccuwaay bi jullit yépp xam ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon wàccuwaay ci yonent bi ak ci xeet wi yépp, am wàccuwaay bu kawe fa Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, kooku ñooy la denc na lu ëpp 70 soxna ngir lan? Loolu lislaam moo ko daganal. Mësta dajale lu ëpp ñeenti soxna. Nga fekk ci saxaaba yi kazalika lu mel noonu, ba ci xulafaaw rashidun yi am ci ñu denc lu ëpp 10 soxna. Boroom xam-xam kàngami lislaam yi gën a mag, jàngi leen seen taarix, ñaata lañ daan am ci ay jébéer. Moo tax yooyu ku ci ayibal nit yow doo nit. Waxuma la saxaaba yeeg boroom xam-xam yi, waaye demal ci yonantu Yàlla yi, ndax doo fa gis ku denc lu ma 100 soxna. Pourquoi tey nga bëgg a ayibal ab jullit ci daa dencoon ay soxna yu limu? Te lislaam ci boppam moo daganal loolu. Lislaam lim tere mooy al jamu bayna aksara min arba'i xarair. Lislaam day tere ci yaay alquran yu leer naññi jullit bi denc lu ëpp ñeenti soxna. Ci ñeent la yemloo, ñeent, ñett, ñaar, benn. Kon xàmmee leen, bu ngeen xàmmeewul ngeen gëstu ji, jàngi, laajte ji. Loolu moo gën ci yéen ngeen nekk fi di wax wax joo xam ne yow yaa ngi bëgg a taqal ñoo xam ne bu dee taq rek ndax sa bopp doyut la, yow yaa gën a xam sa bopp ñëpp. Bu dee taq rek ngay seet taq-taq ndax sa bopp doyut la liggéey li des ci sa dund. Nga bëgg a continuer saw làmmiñ di ko taqal ci ay der yoo xam ne yématoo ci ñi nga bokkal jamono dégganteeg ñoom, nga xam ne bés boo amee tawfeex mën a yegg ci ñoom sax ne leen baal ma xaq, waaye ñu wuy ji seen borom njëkk ngay juddu. Nga dëkkee taqal saw làmmiñ ci seen der, di leen waxal lu wérut, di leen waxal loo xam ne lislaam jii di diine Yàlla ji dala cee war a caw, dala cee war a dóor, daf la cee jox melokaanu yow faasiq nga, melokaanu kuñ dul dégluuti nga, kuñ dul nangu seedem nga. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, nañu doon ay jullit, nekk leen ay nit, bàyyi lii ngeen nekkee te xam ne baaxul. Topp ay jaami Yàlla, ay boroomi xam-xam, ay wàlliyu Yàlla, ay nit ñu liggéeyal lislaam, jàngale lislaam, woo ay junniy nit dugal leen ci lislaam ba wuy ji seen borom, nga bëgg a dëkk seen der, faw rek naa siiwal ñaawteef taqal leen ko. Yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu, faw naa leen taqal ñaawteef. Loolu lan nga ciy góobee? Lan moo ko fi jar? Ndax mbooloo si ci wanga wanga la ko karkaral ñu di la topp ak di la ca tàccoo ko naw, jar na ko sa diggante Yàlla? Lan moo lay xaar sa biir bàmmeel? Lan moo lay xaar ci pencum Yàlla ma?
Ñii bés boo dajeek ñoom fa Yàlla nu muy demee? Laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Kilifa di yi jàng xam diine, liggéey ci liggéey yu rëy, doon wooteel diine, di leeral diine, jeexal ci seenu dund, ku la wax ne denc nañ lu ëpp ñeenti soxna ci benn jamono ñu boolante leen yor, wala boolante nañ yor ñaari soxna yu bokk wayjur, ñaari yu ñu wërta boole, ku la ko wax rek kooku ab kaddaab la, waxkat lu dul dëgg la, waaye faasiq la boo xam ne ku génn nag topp la, koo xam ne ay seedeem neen na, kenn wërtu koo déglu ci seede ndax matatu ko, du jullit bu baax. Alquran tëkku na ko mbugal àdduna ak alaxira. Ku fi nekk nag naan waxul boole, waaye denc na ñaari soxna yu bokk wayjur, wala denc na lu ëpp ñeenti soxna, kooku ab jaahil buy làmbatu bu xamul dara ci diine ji la, ndax loolu diine jee ko daganal, loolu du gan ci lislaam. Denc soxna yu limu ba yegg ci 100 te yonent Yàlla yi la tàmbalee, denc soxna yu limu ba mat 70 ma nga ca waa kër yonent bi, ci biir kër yonent bi, ci saxaaba yonent bi, ci boroomi xam-xami lislaam yu limu. Denc soxna yu bokk, loolu kañ la doon musiba? Yonent bi dencal ñaari doomam kenn ci ay saxaabaam, loolu ñi jàng ñi jàngul ñëpp bokk ko xam. Ay waa ji, nekk leen ay nit, nekk leen ay jullit, ragal leen Yàlla seen borom, te musal jullit ñi ci seen xayi làmmiñ yi.